Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidil wujudi sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Seen dars al Akhdari ñëwaat na ak yéen ci faslu iza taayyanat najasatu ghusila mahalluha fa in tabassat ghusila sawbu kulluhu wa man shakka fi asaabati najasati nadaha wa in asaabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nad alayhi. Borom téere bi dafa wax ne iza taayyanati bu ràññee ko an najasatu sobe xusila mahalluha, nañu raxas béréb bi. Su fekkee yow danga sol yére sobe taq ci, nga xam ne fii la sobe si taq, boroom Axdari nee na la foofu rekk nag ngay raxas. Waaye fa in tabassat, su fekkee ne dafa lënt, dafa jaxasoo, wóor na la ne kay yére bi am na sobe, waaye fi sobe bi féetee moom nga xamul, nan ngay def? Wusila sawbu kulluhu, yére bi yëpp ngay fóot. Léegi borom téere bi teg ci ne wa man shakka, képp ku am ñaari xel, fi asaabati najasati nadaha, mu def ñaari xel ne moom la taq ci moom nii sobe la wala du sobe, mu ne nadaha na ko wicc. Wicc mooy na ci wis ndox. Moom daal affaire bi toq na ci kawam, waaye daal def na ñaari xel, sobe la wala du sobe, mu ne na ko wicc ndox rek pour xelam mën a dal. Mu ne nag wa in asaabahu shay'un shakku fi najasatihi fala nadha alayhi. Képp koo xam ne dara dafa dal ci sa kaw, nga jàpp ne sobe la rek, dafoo ci sikki sàkk, da nga jàpp ne sobe la rek, su boobaa dafa nekk di wicc, waaye da nga koy raxas, maanaam da nga koy fóot. Borom téere bi teg ci ne wa man tazakkara najasata wa huwa fi salaati, mu ne fa qataa illa an yaqaafa xurujal waqti. Képp koo xam ne da nga nekkoon di julli, kabaar nga julli, commencé julli ji, jàng nga fatiha ba yaa ngi ci biir julli ji, nga fàttaliku ne yow ci sa yére am na si fu taq sobe, mu ne nag foofu da ngay arrêté julli ji, waaye illa an yaqaafa xurujal waxti, lu duhut ne danga ragal ne boo daggee julli ji balaa nga réparé waat bay sol yére yu set, waxtu bi dafay wees. Su fekkee mën nga cee réparé waat, defaruwaat ci ba mën a julliwaat, su boobaa dañ lay wax ne arrêté julli ji te nga dem defaru ñëwaat. Waaye su fekkee ne boo demee defaru ji balaa ngaa ñëw waxtu bi passé, dañ lay wax ne continuer julli ji, parce que sàmm waxtu moo gën a foor, yaa ngi dégg, ut set ut laab. Sàmm waxtu moo gën a foor ut laab. Ñenn ñi wax nañu ne faat waxtu ci sa bànneexa bakkan mu ngi tolloog ku njaalo 30 yoon. Ñii ñu ne déedéet, dafa mel ni ku njaalo ak yaayam. Faat waxtu ci sa bànneexu bakkan. Moo tax nag su fekkee ne yow wóor na la ne mën nga cee dem defaruwaat ci biir waxtu bi, ñëw continuer sa julli, commencé waat sa julli te waxtu bi du passé, laa demal nga def loolu. Waaye su fekkee ne da waxtu bi dafa gàtt ba mel ni timis, wala nga tardé julli ba daanaka waxtu bi jeex na, foofu nag dëgg-dëgg da ngay continuer rek julli, yaa ngi dégg, ngir sàmm waxtu bi. Yeneen waxtu yi ngay dégmal nag nga gaaw réparé wu ci pour xaar. Mu ne nag léegi wa man salla biha naasiyan wa tazakkara baada salaami aada fil waqti. Mu ne képp koo xam ne dangaa jullee ak sobe, dangaa jullee ak sobe, Nga fekk nag teyoo ko, danga koo fàtte. Sobe nag képp ku ko jullee fekk yaa ko tey moom, yow moom jëf nga jëfab kéefër dëgg. Waaw, waaye su fekkee danga fàtte, fàtteleku woo ko ba nga julli ba pare ba selmal, nag ngay def? Mu ne a aada fil waxtu, da ngay baamuwaat julli ji si waxtu bi. Léegi nag saa yoo déggatee ci biir sharia ñu ne la baamu julli ci waxtu, jàppal ne bu waxtu bi paasee julli ji wér na. Mooy lam la jàngaloon ca kanam rek, ca gannaaw rek, ne sàmm waxtu moo gën foofu sàkku lam. Dégg nga, moo tax mu ne la kon ne wa man salla biha, képp ku jullee ak sobe, li tax nga def ko naasiyan dangaa fàtte, wata zakkara nga fàttaliku ko baada salaami gannaaw bi nga selmalee, aada fil waxti, da ngay baamuwaat julli ji si waxtoom. Mu ne la faslun, bunt bi daf lay jàngal faraidul wudu yi, faratay njàpp. Yow mi xamul woon lan mooy faratay njàpp, farata nag jàppal mooy li nga xam ne soo ko bàyyee ci njàpp li, njàpp li baaxul, soo ko jullee amuloo julli, parce que laa salaata liman laa wudu allah, laa wudu liman lam yazkur ismallah. Kenn du am julli lu may dangaa yore njàpp. Njàpp itam kenn mënu koo am lu may dangaa nekk jullit ba pare. Yéeféer bu jàpp amul solo, jullit mooy jàpp pour mën a am julli. Farata yi nag njàpp yii boo ci bàyyi te yaa ko tey, même boo ko teyul sax na la wóor na amuloo njàpp. Juróom-ñaar yooyu, maanaam faratay njàpp jàppal juróom-ñaar la, sab'un, juróom-ñaar la, set ci ñi déggul olof. Bi ci njëkk mooy anniyatu, yéene. Yéene mooy njëkk. Yéene nag du lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye lu ñuy fasa ci biir xol. Fas yéene naa jàpp. Yonentu nee na innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf ju nekk rek dañ koy xattee ci ay yéeneem. Jëf ju nekk rek yéene moo ko war a jiitu. Yaa ngi dégg. Bi si topp ci farata yi ñaareel bi mooy xaslul wajhi, raxas xarxanam bi. Xarxanam bi ngay raxas, xarxanam bi ne li ko dalee fii kawar bi yem ci jëwi, ñëw nag ba ci suufu dëgëj bi nii, ci ŋaam yi ba ci keri nopp yi, lii yëpp ci kanam bi la, ci xarxanam bi la bokk. Ñetteel bi mu ne wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni, raxas ñaari loxo yi lu ko dalee ci takk njara yi ba ci conc yi, ci farata yi la bokk. Moom itamit kenn waru koo bàyyi ginnaaw. Ñeenteel bi mu ne wa mashu raasi, ak masa bopp bi, masa bopp bi, bopp bi mu masaa ko, ci farata yi la bokk. Juróomeel bi wa xaslu rijlayni, ak raxas ñaari tànk yi ilal kaabayni, ba ci doojoor yi. Waxuñ ci óom yi de, waaye ci doojoor yi fii ba ci doojoor yi. Loolu itam ci faratay njàpp yi la bokk. Doojoor mooy ñaari yax yi nga xam ne ñoo téye dégg, maanaam déggeekaay bi. Juróom benneel bi ak dalku mooy cër yi nga leen di ragg, maanaam foo sotti ndox rek nga ragg ko, maasale ko. Yaa ngi dégg, ba bu takkoon sobe mu mën a deñ. Juróom ñaareel bi mooy alfawru, gaawtu. Bu ñu waxee gaawtu nag waxuñu gaawtu parax parax, non, mooy nga toftale mbir yi. Yaa ngi dégg, waxuñ gaawtu carax carax de, non, toftale mbir yi ba nga xam ne bu ñu waxee tamit gaaw, maanaam toftale ko, maanaam waxuñ la, maanaam nga toftale ko ba nga xam ne boo raxasee xarxanam bi balaa moo fendi, balaa moo wow, fekk nga ñëw ci raxas loxo yi. Mais nag waxuñ la nga raxas loxo xarxanam bi dem toog ba mu fendi nga ñëwaat pour continuer ba, wala nga topp nekk di raxas toog waxtaan débat débat ba mu neex la nga continuer waat, déedéet. Loolu lañ lay tere. Moo tax ñu la alfawru gaawtu, mais du gaawtu parax parax, mais toftale. Yaa ngi dégg, mbir yi la. Léegi wa sunnanuhu, jàngal na la farata yi, mu ngi lay wax nag lan mooy sunnay njàpp. Léegi yii boo ñëwoon rek di jàpp nga yéene raxas xarxanam, raxas loxo yi ba si tàkk njara yi, raxas tànk yi, masa bopp bi, ragg cër yooyu, boo julli am nga julli, parce que lii mooy l'essentiel njàpp. Yaa ngi dégg? Nii la njàpp wàccee ca Yàlla. Lii mu lay waaja wax nag sunna la. Sunna mooy lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def. Lu mu def nag dañ ko war a def, ndax du def mukk lu baaxul. Sunna yooyu nag juróom-ñett la, ñoo ëppee farata yi benn. Benn bi ci njëkk mooy xaslul yadayni ilal ku'ayni, raxas ñaari loxo yi ba ci takk njara yi, fi ñuy takk njara bu dee jigéen, bu dee góor takk kaayu montur, ndax ji góor du takk njara. Raxas boobu sunna la, parce que tey rafetul rek nga ñëw rek tànk ndox rek dugal ci sa biir gémmiñ gi. Raxasal loxo bi ba pare, ndax xamoo ndax loxo bi tàq na sobem déet. Yaa ngi dégg? Inda shuru'i, jamono bi nga xam ne yaa ngi sóobu ci njàpp li. Benn. Ñaareel bi ci sunna yi almadmadatu, mooy galax ndeku, galax ndeku, raxas gémmiñ gi. Waaw, raxas ko ba mu set. Liñ ci jublu mooy nga ñam ndox mi, xam lu muy saf, parce que mu ngi la doon jàngal ca gannaaw xeeti ndox yi nga war a jàppee, cafka bi, xeet bi, yaa ngi dégg, ak lan, ak melo bi. Loolu nag mënoo koo xam lu may ne dangaa ñam, nga galax ndeku, xam xeet bi, xam li muy saf. Ñetteel bi wal istinshaqu, mooy sorax ndeku ndox mi ci bakkan bi. Ñeenteel bi wal istinshaaru, mooy fiiru ndox mi bu duggee mu génn. Yaa ngi dégg? Juróomeel bi raddu mashu raasi. Xam nga jàngaloon na la fale masa bopp, masa bopp aller bi rek mooy farata, retour bi mooy sunna bi. Yaa ngi dégg? Wa mashul uznayni, ak masa ñaari nopp yi ci sunna yi la bokk. Wa tajdiidul maa'i lahuma, ak yéesalaat ndox mi ci ñaari nopp yi. Boo defee nii ci nopp yi, danga war a defaat. Bu fekkee nopp yi dafa mel ni samay nopp day tàq di tilim, yaa ngi dégg, nga xool ndax tilimut. Bu tilimee nga yokkaat, yokk boobu nga ciy yokkaat di ci beesalaat ndox mi sunna la. Dégg nga? Wa tartiibu baynal faraidi, ak toftale farata yi, ak toftale farata yi, farata yi ni ñuy toftaloo. Xam nga jàngal na la fii sànq farata yi: yéene, raxas xarxanam, raxas loxo yi ba si conc yi, masa bopp, raxas tànk yi, ràgg ak toftale. Noonu mu toftaloo ci farata bi, mu ne nga toftale ko, defee ko niñ la ko waxee ci njàngale mi, mu ne loolu sunna la. Léegi mu ne la waman nasiya fardan min aadaihi fa in tazakkarahu bil qurbi faalahu wa ma baudahu wa in taalafa alayhi wahda wa aada ma salla qabla. Mu ne képp koo xam ne dangaa fàtte cër ci cëri farata yi, jàngaloon na la farata yi, cër yi nga fàtte xarxanam wala loxo yi ba si conc yi wala tànk yi, benn ci yooyu nga fàtte, wala masa bopp moom nga fàtte. Mu ne su fekkee da nga koo fàttali ko fekk yàggul, def ko. Da nga koo fàtte, dangaa kii nii rek nga fàtte ne yow raxasoo woon loxo yi, raxas nga tànk yi ba pare. Fu mu xam nga tànk chaque jour moom mooy mujjee ci njàpp, nga gis ne raxasoo tànk loxo yi nii, mu ne raxasal ci saasa. Mu ne léegi nag su fekkee dafa yàgg, fekkee dafa yàgg ba mu julli, fekkee dafa yàgg ba mu julli, comme ça sànq ni ñuy jullee nii gee, ñu julli gee ba pare nag nga xool say kii bi nga ne ah man kat li may nekk fi di julli yëpp nekk raxasuma sama loxo bi si conc bi, wala man masaawa ma woon sama bopp, wala man raxasuma woon sama tànk. Mu ne la nag demal nga raxas cër boobu, waa aadama salla qabla, nga daal di baamuwaat sa gee bi. Dégg nga? Loolu bu dee farata bi la, bu dee farata la ba ay cëri farata, jàppal farata yi juróom-ñaar la, jàpp ko. Te cër yi ci juróom-ñaar yooyu juróom kese la: loxo bi ci conc bi, bopp bi, xarxanam bi, yaa ngi dégg, ak tànk yi. Yii moom boo ci bàyyee rek ba nga julli ba pare nga fàttaliku ko rek, da nga koy defaat, da ngay dem nga raxas ko, nga ñëwaat baamuwaat julli ji. Léegi nag bu doon sunna la nooy def? Mu ne wa in taraka sunnatan Faalaha wala yuidu salaata. Su fekkoon ne sunna la, fekkoon ne sunna la, sunna mooy galax ndeko bi, sorax ndeko bi, nopp yi, yaa ngi dégg, yooyu la fàtte ba mu julli ba pare, daf koy dem def rek te du baamuwaat julli ji. Mooy li ma la waxoon sànq ne laa salaata liman laa wudu alla laa wudu liman lam yazkur ismallah. Te salaatu ba wudu boobu noonu farata bi rek mooy julli, moo ci am solo. Yaa ngi dégg? Mu ne la itam wa man nasiya lum atan xasalaha wahdaha bi niyatin wa in salla qabla zalika aada. Képp ku bàyyi benn tomb, maanaam da ngaa raxas nii, xam nga am na ñoo ñuy weex a weex ba bu ñu sottee ko ndox, moo tax ñu bëgg nga ragg, bu ñu sottee ndox mi seen cër yi dafay am benn kii bu ci des, lu des, maanaam lépp lu maase daal, am fu maase wut ci raxas bi, defu ko ba mu julli ba pare mu gis ne foofu tooyul woon. Bu fekkee si cër yi farata yi la, yaa ngi dégg, dafay dem maasale ko aada, yaa ngi dégg, mu baamuwaat, yaa ngi dégg, wa in sala qabla zalika aada. Su fekkee dafa julliwaale ak loola maase wu desoon ci cër bi te tooyul, daf koy baamu, dafay baamu julli ji su fekkee ne si cëri farata yi la. Yaa ngi dégg, su fekkee ne si cëri farata yi la, waaye nag suy raxas foofu dafay yeesalaat yéene bi ci raxas bi. Léegi nag wa man tazakkara al madmadata wal istinshaqa baada an sharaa fil wajhi fala yarji ilayhima. Léegi kii dafa fàtte galax ndeko wala fàtte sorox ndeko ba mu commencé raxas xarxanam bi, mu fàttale ko ne moom galax ndeko wut wala sorox ndeko wut, du retourné waat na damay galax ndeku sorox ndeko soog a raxasaat kanam gi. Déedéet, dafay continuer raxas kanam gi, yaa ngi dégg, ba njàpp lu jeex mu ñëw nag def galax ndekoom ak sorox ndeko, parce que farata bi bu xesee ba taxaw lépp luy sunna dafay daal di dàqu. Moo tax mu ne la falaa yarju ilayhima hatta yutimma wudu'ahu wa ma zalika ala llahi bi azizin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Topp ma nag ci ngëneelu njàpp yi ci dars bi ñu dégmal.